Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki xadratul maalikee, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sakku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di delsiwaat fi ñu yemoon ci sunu Tijaan Ibnu Baaba, mooy Munyatul Murid bi fi ñu ci yemoon ak Tijaan Ibnu Baaba. Mi ngi taxawoon ak ñun ci yaakaar naa daal sama yëkkatiku àgg ca ajuwaayu mag ñu baax ñi seen place daal, maa ngi ko yaakaaree ci darajey taalif bii ma def, maa ngi ko ci yaakaare Yàlla jaaree ma ci muy saabu sama yëkkatiku. Yaakaar naa foofu lañ taxawoon. Mu continuer ñaan: wa an yumitani ala diini nabi wa xubbi cheikhina limaami tayibi. Looloo xam nga nuroo naag la Cheikhul Haaj Maalik Si radiyallahu taala anhu waxoon de: amaatana allahu ala diini nabi wa hubbi cheikhina limaami tayibi. Nee nag damay ñaan Yàlla na Yàlla rey ma ci diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, non seulement bum ci yam, waaye Yàlla na Yàlla soppaloo ma Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Serif mi nga xam ne maamam moo ko ne: anta habibi wa kullu man ahabbaka habibi. Tuug sama soppe nga, képp ku la sopp rek kooku sama soppe la. Yonent bee ko waxoon lool. Mu ne nag maa ngi ñaan Yàlla rey ma ci diine Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, rey ma itam ci bëgg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu. Waaw, waan yumite nii, Yàlla na Yàlla rey ma ala diini nabi, ci diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma di ko dund, di ko dundal, wa hubbi cheikhina, ak sopp suñu sëriñ ba, al imaam yi kay njiit, ak tayibi kay aji teey ji ay maam ak i cosaan ak i wàll ak lépp daal, tabaarakallaahu, teey ci côté bu ne daal. Imaami tayibi mooy kan? Mu ne xutbil anaami zittuqaa wal juudi xibbi rasuli sayidil wujudi, comme noonu la ko waxee woon léegi. Nee na ki nga xam ne mooy kilifay mbindeef yi, ki nga xam ne mooy borom ragal Yàlla gi, di borom tab gi, ki nga xam ne mooy soppee Sayyiduna Muhammad mi nga xam ne mooy sang mbindeef yépp, ci anta habibi wa kullu man ahabbaka habibi. Xutbul anaami mooy kilifay mbindeef yi, mooy xutbu mbindeef yi, zittuqaa kay borom ragal Yàlla, wal juudi akuk tabe. Kooku kan la? Mu ne xibbi rasuli, kooku daal mooy soppe Sayyiduna Muhammad bi, soppe ndawal Yàlla li, sayyidil wujudi, ki nga xam ne tabaarakallaahu mooy sang mbindeef yëpp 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 yëpp, mooy seen sang. Kooku kon la? Sallallahu alayhi wa sallam la. Dégg nga, sang mbindeef yëpp, lu sa xel daj nag ma nga ci biir. Alayhi azka salaati rabbi wa alihi summi zura wa sahbi masaaka muminun ila taybatihi wa xubbihi wa xubbi ali bayti. Ma ngoog, nee na gën jaa selli julli, Yàlla Yàlla julli ko ci yenent boobu ak ñoñam, tabaarakallaahu. Ñoñam nag suñu ko waxee, tabaarakallaahu, nga xam ne dañ koy yéegal rek ci képp ku ko gëm, ndax saabu dafa ñëw ci kanamam ci mu te buntam ñaan la. Waaye léeg-léeg it nga gis ñu wax ñoñam, tabaarakallaahu, jëmale ko ci beneen côté. Waaye li gën lëng daal ci ñoñ ñi daal mooy ñi nga xam ne tabaarakallaahu gëm nañ ko, am ñu ko firee mooy waa kër mi dong nag, ñi ko jege ñaale dañ ci ñëw léegi insha allahu taala. Dégg nga, moo tax mu ne azka salawaati Rabbi, gën jaa sell sama xéewali boroom, wala gën jaa selli xéewali boroomam moom yenent bi, alayhi, Yàlla nekk ci yenent boobu, wa alihi ak i sahaaba asum ñee aji yëkkatiku, summi zura ñee aji yëkkatiku ni njoboxtanu doj, wa sahaabi ak i sahabaam, salaatu wa salaam Yàlla bu mu dañ di nekk ci ñoom. Nee na salaatu ak salaam boobu nag Yàlla bu mu dañ di nekk ci ne masaaka fii ak mi ngee soppu, fii ak mi ngee nammu, mu'minun aji gëm, ila taybatihi jëm ca taybaam ba, mooy jëm ci Madinatu Munawwara. Fii ak nit, ndax Madinatu Munawwara Tayba tur la ci turu Madina Munawwara, te anna kasrat asma tadullu ala sarafil musamma. Tabarakallahu, loolu nga jàngoon. Tur yu bëri ci benn mbir day tegtale tedd mbir ma, te dañuy wax ne Madinatu Munawwara am na 95 tur ak juróom. Comme am na 90 tur nag ak juróom, ah loolu dafa am leneen lu muy tekki ci beneen affaire nag. Wane ne foofu moom tedd na lool. Moo tax mu ne fii ak nit mi ngee sopp wala ak aji gëm mi ngee sopp di dem Madinatu Munawwara, wa xubbihi ak fii ak nit mi ngi sopp sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, fii ak nit rek mi ngi sopp sallallahu alayhi wa sallam. Ah, wa xubbi ali bayti ak sopp waa kër yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñoñ mbàjj ma, ay soxnaam aki ay sëtam aki ay jegeñaalem, ku demee ne ñoom Abbas ak ñoom Seydina Ali nag. Tabaarakallah, am ñu ne yeneen dana wax na ansadukumullah ahla bayti, daanaka wax de mooy ñan? Waa kër Seydina Ali, waa kër Jaafar, waa kër Uqayl, waa kër Abbas. Tabaarakallahu, ne ñii ñooy waa këram moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni nag ba mu waxee ne lii ba pare julli ci yenent bi, ñaan ñaan ba pare dooru julli ci yenent bi, ndax dañu wax ne yenent bi nee na kullu du'ain mahjubun xatta yusalla ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bépp ñaan daal dañu koy aj, sunu borom du ko nangu mukk lu dul gannaaw ba nga ñaanee pare da nga ca sësale ak julli ci yenent bi. Moo tax comme nee na Yàlla na Yàlla rey ma ci diine yenent bi de ak ñaan yi ko jiitu woon, Yàlla na Yàlla may ma sopp Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif mi nga xam ne mooy xutbu mbindeef yi. Ah, loolu nag maa ngi koy ñaanee ci barke yenent bi. Tabaarakallaahu, loolu la bëgg a wax foofu. Léegi nag ah mu ñëw nag ci xamle goo xam ne dangay xamle Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu mooy kan ci as lëf daal. Nee ma an jabat xawdun min alxawaani fi kulli ma mada min azamani. Nee na jigéen benn jongoma ci jongoma yi li paase ci jamono musul jur ku mel ni Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Yaay Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi ah mi ngi tuddoon, dana ci ñëw léegi, dana ci ñëw léegi, bala ñu koy galgal di ko àggale noonu te tabarkàlla. Nee na maa an jabat mësul jur xawdun jongoma alxawaa min alxawaani ci jongoma yi, jongoma ci jongoma yi daal musul jur fii kulli ma mada ci lépp loo xam ne paase woon na mina zamani ci jamono, ka misli ummi cheikhina rabbaani Aïchata tahirata alxassaani. Ma ngoog mu ne ku mel ni daal yaayi sunu sëriñ bii di Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, yaayam ji Cheikh mi nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy aji yare ci Yàlla, nee na ku mel ni yaayam daal amu fi. Waaw, yaayam nag mi ngi tuddoon Lalla Aïcha. Lalla Aïcha moomu di waajuru Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif wu jigéen. Ah, ki ko juróon mooy Muhammad Ibnu Sanusi benn waajuru maamu Cheikh bu jigéen bi nga xam ne moo jur waajuram wu jigéen.
Mi ngi tuddoon Amatullah Khadija bintu Bu Daawuda, bokkoon ci giir Daxs googule. Tabaarakallaahu, ñu toxoo fa ñu toxoo ba ñëw boori Algérie googule, ba ñëw tabaarakallaahu ci foofu ñuy wax Aynu Maadi. Fa la ñu mujj, fa la ñu mujj. Moo tax mu ne kamisli ummi cheikhina, ku mel ni yaayi suñu sëriñ arabbaani, kay kojug Yàlla, maanaa kay kojug yara ci Yàlla. Aïsa mooy Aïsa atahira kay aji laab, atahira alxasaani, atahira kay aji laab, alxasaani kay aji ñoŋ, kay aji fegu, kay aji aaru, mosul def lenn luñ naan daal luñ koy tuumaalee, mosu ko def. Yaayi Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif moom radiyallahu anhu, ba mu faatoo ba am lu tolloog 30 at, Muhammad Ibnu Mashri defal na ko benn marsiya ci jamono boo xam ne da ko doon ziyaare ji ba mu faatoo lu mat 30 ans. Ci nga doon dégg muy wax naan: aynaaya subba admuan mutakaasira fa damcu yatfi muhjatan mutasaaira xaqun ala al ixwaani idmaanu lbuka asafan ala sitti nisaai tahira fa hayaatuha anasu lqulubi wa mawtuha adxat li akbaadi lmuhibina zahira ummul fadaili ma laha fi asrina abadan mudaanin fi qilaalin faaqira. Kooku mooy yaay Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Sarif. Dem ba ca biir mu ne moom day sawaamatun xawaamatun qad xusisat bi maarifin wa awaarifin mutaarif mutawaafira. Wane ne Cheikh daal yaayam jaamukatu Yàlla bu maga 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 la, foo ko takk rek tabaarakallah. Dem ba ca biir mu naan lim laa laa taxuusu mafaqiran wa hiya allati xamalat bi qutbil asri xatmi daaira ruuxil wujudi wa rahmatil mawla ala kullil bariyati zil mazaya zahira. Yëpp boo ko xoolee tabaarakallahu, marsiya bu tabaarakallahu la mu marsiyal ko yaay Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Sarif, tagg ko ci tagg yoo xam ne tabaarakallahu da nga xam ne kon du como mooy jur Cheikh. Ma ngoog fa maa li xawaiyatin faqrun kama laha bi cheikhina imaamil ulama. Nee na amul jenn jigéen joo xam ne Xawaa moo la jur di sa maam, nga mën a am lenn loo mën a tiitaroo comme ni ko yaay Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu, moom Cheikh mi nga xam ne mooy njiital borom xam-xam yi, di sëriñu fóore fa daral, di sëriñu nit Yàlla yi, di sëriñu xutbu yi. Yaayam ni mënee am tiitar ci jigéen ñi, amul benn jigéen bu mën a amee tiitar noonu ci jigéen ñi. Fama li xawaiya, déet muy ñel benn jigéen boo xam ne day askanoo ci sunu yaay Xawaa, déet muy ñeel benn jigéen faqrun, benn tiitar, benn ndamu boo xam ne mën na kaa ndamu, kama laha, comme ni mu ñeelee yaay Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif bi cheikhina, ci sunu sëriñ bii nga xam ne mën na ko ci tiitaroo, imaamil ulama, ki nga xam ne mooy njiital borom xam-xam yi, di njiital gaay Yàlla yi ñëpp la. Mu ne si wallawaati jina bil muxteeri wa xisbihi wa sahbihi l axyeeri. Ñooñu bokkuñ ci de, xoola rek mu sette ñooñu ne ñooñu moom bokkuñ ci course bi. Ndax dangaa nit mu mun na gaaw ne ah waaw, moom yaay Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif lay jël di ko teg ci yaay yenent bi, ah tabarakallahu, ah di ko teg ci yaay sahaaba yi, nii ki naaka ŋàppati ngóolooli. Ah Tidiane Ibnu Baba gaaw koj leen nag na man nag dofuma nag, xam naa li Cheikh moom, ñooñu li ñu moom, kenn ko dafa lay wàcce sa wàcc waay. Waaye nag boo gaawee ah dóor sàmm rek, maanaam mbéjjee mu ñu sàmmuñ tax sàmm taxamoo la muy wëlis rek ay indi loolu nag teel rek. Mu ne lu dul jigéen ñi nga xam ne ñoo jur yenent bi sallallahu alayhi wasallam, ay maamam de moom bokkuñ ci rang gi, ñooñu génnaa leen ci course bi de. Saxaabaam itam ak mbooloo mu àndoon, ñooñu bokkuñ ci rang bi. Kon nag ñeneen ñu dul ñooñu moo ko tax di wax. Moo tax mu ne si walla waati, lu dul jigéen ñi nga xam ne ji na jur nañu, indi nañu bil muxteer yi ci Moustapha, jigéen ñi nga xam ne ñoo jur suñu yenent bii, ñooñu bokkuñ ci rawante bi de. Te ñoom Faat Amina ñi ca tegoog ñi ca tego Amina bintu Wahab ibn Abdu Manafin ak meer ya ko jur, nee na ñooñu bokkuñ ci de, ak paa ya ko jur, ñooñu bokkuñ ci de, bokkuñ ci.
Ji na bil muxteeri wa xisbihi ak kuréelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa xisbihi ak kuréelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, wa sahabihi ak i sahabaam al axyaari ña di ay tànneef ci biir tànneef yi tabarakallahu, te mooy ñi àndoon ak moom nangul ko. Id an jabat bihi ridan musaddada muhazzaba mumajjada musawwada. Tijaan Ibnu Baaba nee na li tax yaayu Cheikh Seydi Ahmad Tijaan Sarif jiitu yeneen jigéen yi nga xam ne bokkuñu ak jigéen ñi jur yeneen bi ak ñi jur saxaaba yi, ndax dafa jur Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif. Léeg-léeg nag mudaaf ilayhi jox mudaaf mi daraja joo xam ne bu doon mudaaf ilayhi du ko am, léeg-léeg itam mudaaf ilayhi bi jox mudaaf mi daraja yoo xam ne bu doon mudaaf ilayhi moomu du ko am, bu doon mudaaf moomu du ko am. Kon yaayi Cheikh itam bu yóbbaale nit ñi géew, ah na jàpp na ne tabaarakallah Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif moo tax nag loolu nga déggee ko foofu. Moo tax mu ne is ngir an jabat wasin na moom la Aysa moo wasin bihi ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu ridan, moom Cheikh mu nekk ku ñu gërëm, waaw, nekk ku ñu gërëm lool, wala mbir moom mu nekk ku ñu gërëm moom Cheikh. Ah, taxaw nga jot waaye ñu jël bayit boobu. Mbir moom mu nekk ku ñu gërëm, mu saddada, mu nekk koo xam ne ku ñu jubal la, ku ñu jubal la ci yépp. Waaye itam muhazzaba, mu nekk koo xam ne ku ñu sellal la, ku ñu yar la. Mu majjada, mu nekk ku ñu teddal. Mu sawwada, nekk koo xam ne ku ñu sangal la. Tabaarakallahu. Léegi nag su ko defee boo ëllëgee rek ñu àggal li ci insha allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullah.